Noonu moom soxna si bokk na ci ñi nga xamante ni Serigne Issa moom moo leen yar, nekkoon ay tout tànk ba tey ñu nekk ay li nga xamante ni moom mooy ay mag. Lii rek day wane dimension bi nga xamante ni moom la Serigne Issa Touré meloon ak ay taalibeem ak i ay jigéenam ak i ay doomam ak i li nga xamante ni moom mooy mbooloo yi nga xamante ni ñoo fi daal di teew. C'est pas pour rien aussi ñoom ñëpp ñu bàyyi seen yitte yëpp daal di ñëw fii fi nga xamante ni moom mooy ci fas yéene fekkee levée du corps bu am tey fii ci hôpital Ibrahima Idrissa Pouye. Ñu ngi leen di ziar. Acca mi ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko daal di gisandoo. Acca mi ngi noonu mbokki internet yi, yéen a ngi seen li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi di waajal topp li nga xamante ne moom mooy levée du corps bi ci foofu nga xam ne moom mooy ca fii ci hôpital bi Idrissa Pouye nekk fii ci CTO. Fas nga dem foofu ci yow, say mbokk, say xarit, say am di jàmm, ñëpp bàyyi seen yitte. Wax naa ko waxtu bi waxtu xëy la, waaye ñëpp ñu ngi bàyyi seen yitte, ñëpp ñu ngi bàyyi seen ay yitte di ànd ak nga xamante ne moom mooy Serigne Issa Touré. Fas yéene ko ànd ak moom ba ca kel fa nga xamante ne fa lañ ko noonu daal di dencee. Acca ñu daal di avancer rek wala mu fekkee ni acca TV comme ni ngeen ko daal di gisee rek, duñ dugg ci ay benn détail, dañuy jéem a dañuy wax rek li nga xamante ni je crois que moo ñu fi indi tey muy levée du corps. Yéen a ngi seen nangu li nga xamante ne moom mooy corbillard bi mu doon ay moment nga présenté wu.
Maa ngi tudd Malick Gueye.
Malick, ñu ngi lay siyaar.
Jërëjëf ziar.
Ñu bàyyi la nga
Tariqa Cheikh ñàkk na. Su ma nee tariqa sax ñàkk nan lim liggéey si ay ndaw parcelle, dugg leen si tariqa Tijaan, teg leen si yoon, ku ne di mën ni jariñ di yóbbul sa waajur. Man gis naa sëñ Issa dafa loolu ay ndaw. Kon di ñaan nag suñu borom, Yàlla na dëgg njëgal borom bi, Yàlla na dëgg dajeeg Rasulaay, Yàlla na dajeeg Cheikh Amadou Tidiane sëriñam. Sëñ Issa su ma nee parcelle ñàkk nan, tariqa Cheikh moo ñàkk. Moom moo doon lal 100 mbalaan 100 mètre. Xadira bi mu mujj gis fii Parcelles Assainies, mu toogal Serigne Moussa Sy Al Amin. Kooku tariqa Cheikh daal moo ñàkk. Waaw, yal na Yàlla dolli ñu njëgal ak yërmande si moom ci barke Moussa.
Jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ni seede yi benn la, seede yëpp benn la. Yéen a ngi seen noonu corbillard bi, xam naa ni léegi ñu daal di départ ci fi nga xamante ne moom mooy convoi bi ne la yóbbu mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi fi teew ca foofu nga xamante ni moom mooy ca Kel. Yaakaar naa ni c'est très émouvant li nga xamante ni ah waaw paa bi la. Waaw papa, salaamaaleykum. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Ata ñu dem, ñu dem. Waaw. Acca mi ngi noonu, yaakaar naa ni ñoo ko gis. Acca acca mbokk internet du Feeling Dakar TV, xam ngeen ne ni moom mooy li ni mel. Yaakaar naa ni waaw, nan demaale, waaw, nan demaale, nan avancé. Acca pardon. Acca. Waaw, gars yi jël ko. Bis nga xoolaale nga mën a jéggi waale quoi.
Ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem. Te nit la woon koo xam ne kii àddina bi yëpp am nañ yaakaar ci moom, fi mu bokkoon it am nañ yaakaar ci moom.
Jullit yëpp bokk nañ am yaakaar ci moom. Yàlla def na nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ko fi jële, Yàlla na ko Yàlla teeru, yéegal ko ci àjjana ya gën a kowe. Seede bi daanaka benn la rek, mooy jullit la, ku baax la woon. Ku baax nag bu fi jógee lu mel ni rek lay mën a wone. Yaatu na, rëy na, te it yàgg na. Metti na nag ci xol yi, waaye lu metti dañ ne ci nit lay. Yàlla rek moo ko fi indi woon, te moom dong moo ko fi mën a jële. Keneen ku ko fi jëlee woon tey te ñu xàmmee la, defe naa ne doo ko mën a nettali. Waaye nag Yàlla def na moom mi nga xam ne moo ko moomoon, moo jël alalam rek. Ñu ngi ñaan Yàlla te njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi, Yàlla teg ci loxoom. Loolu rek la. Te yoon wi nga xam ne ci la nekkoon doon ci jiite lu rëy, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na woyof ci ñi koy donn, Yàlla na Yàlla woyofal loolu ci ñi koy wuutu. Ndaxte nag mbir mu diis la nag, mbir mu metti la, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo am mbaax, Yàlla na Yàlla baaxal njabootam. Jërë ngeen jëf. Allahumma salli ala.
Taxawaay bi ak ni ngeen bàyyi lépp ñëw jàpp ci mbir mi te taxawaay bi.
Non, taxawaay bi mooy taxawaay ñëpp rek, ni ma ko waxee. Ku fi taxaw rek tey sëñ Issa tax nga taxaw fi. Ku fi taxaw it da ngaa taxaw ndax sa digganteeg moom, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon, rafetal gi ko Yàlla rafetaloon. Man mi nag damaa bokk ci ñi nga xam ne damaa mën naa wax ne sax ñi mu gënoon a fonk ci laa bokk. Kon nag loolu moo tax rek mooy taxawaayu ñëpp nag. Te it lii tey ku ko gis rek xam ne kii fi jóge du ko tuuti. Yàlla yëkkati woon na ko, te Yàlla mën na koo yéegal fa nga xam ne moom la ñu yaakaar muy àjjana. Yàlla na ko fa Yàlla yéegal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen.
Papa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la masawu ci li ñu bokk muy demu sëñ bi. Noo gisee taxawaay bi ak li ñëpp bàyyi seen ki tey ñëw fii daa ko gunge, incha Allah?
Baada auzu billahi min ashaytaan rajim, bismillahi arrahmani rahim, qulu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi alayhi salaatu salaam moo wax ne uskuru mahasina mawtaakum. Nee na seen néew bu génne àdduna, lu ngeen xam ci moom lu rafet na ngeen ko wax. Issa Touré, lu nu mën a seede ci moom mooy ku jullite la woon, taalube la woon, tabaarakallahu, ku jonjoo woon ak njabootu Seydi El Hadj Malick la, waaye ku amoon yërmande la ci jaamu Yàlla yi. Yàlla buy wax man zal lazi yuxridu llaha xardan xasanan fa yudaa'ifu adaafan kasiran, ana kan ci yéen moo may lebal bor bu rafet, bu ëllëgee ma fay ko ba ful ko? Mooy ci jaamu Yàllaam yi. Man du benn, du ñaar, du ñett, yëkkati naa nit yóbbu ko ci sëñ Issa Touré ci wàllu ñaan, fa tabaarakallahu. Te feebar yu garaaw lay doon, moo xam feebaru xel la wala lu mu mënti doon, waaye Yàlla defaloon na ko ijaaba, tabaarakallahu. Bu bindee jox la, ki nga àndal bu demee bu sangoo rek, Yàlla delluwaat ko ci ay sagoom. Kon borom cër la woon. Lii rek ngeen gis wane na ni borom cër la, tabaarakallahu. Yàlla nag moo yor lépp, Yàlla na ko Yàlla teeroo jannatul firdawsi ci barki yonent bi alayhi salaatu salaam. Ñu bari jiitu nañu kel depuis démb, am nañu fanaani ji, tabaarakallahu. La fa dee ci ay nag kenn xamul nu mu toll, waaye lépp nag ngir dayo ki dem. Ñun daal li nu mën a seede ci moom mooy jullit xàqan la woon, taalibe Cheikh Naama Tijani la woon, waaye ku jàppoon njàmburam la, bariwul woon wax, ndax ñi ko seede ñeen ñëpp dugg ngeen ci réseaux sociaux yi, gis ngeen ko. Kon ñun suñu seede dafay tegu ci kaw seede kilifa yi, fa tabaarakallahu.